Du réer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi, ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ dëppee émission Ngombalaan. Xam naa dañuy continuer rek ba léegi, daal di ñëw ci aaya ji ci topp, muy innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Yooyu de moom xam naa yàgg nañ koo dégg.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, jërëjëf, barakallahu fiikum. Laaya jooju sëriñ Xaadim moom itam alhamdulilah ci laaya yi gën a am solo la, comme ni nga ko waxee. Waaye daa ñëw di feddali laaya ji ko jiitu. Gis nga tanaasub sëñ bi alxuraan, munaasaba bi am ak ni ko Yàlla da rabbee, loolu ñëw cohérence. Nga xam ni dana jafe ci nit kii wax nii rek nga mën a wax ni wax ji day mënee suta am lenn lu ci wax.
Mënoo ko bëtt, mënoo ko.
Waaw, xam nga loolu lu jafe la ci nit ñi, ndax nit Yàlla da ko bind ak manki. Waaye waxi sunu borom moom da dul waxi nit. Moo tax boo seetlee fañ tàmbale ba fii ba fa ñuy jeexe, saa boo tuddee laaya da ngay daal di gis relation bi mu am ak la ko jiitu woon. Gis nga moo tax ba Yàlla waxee ne defar leen penc mi, ndax yéen ñëpp ay jullit ngeen, donte dañ doon xeex, ma ngay ñëwaat nag di feddali loolu ci kàddu gi innamal muminuuna ixwa. Ndax fee dafa waxoon wa in taifataani min al muminin, kon innamal muminuuna ixwa. Yëg leen ni jullit ñi rekk ñoo di mbokk. Innama adaatu xasr la, maanaa daa mel ni day wane ni lépp lu ngeen di woote loo xam ni da ngeen di wax ne nangam ak nangam moo ñu boole. Ndax kat bari waa na nit ñi lu ñuy woote di wane ni moo leen boole. Créer ay cadre nangam, cadre nangam, mu doon ay cadre yu bari. Waaye sunu borom nee na yooyu yépp day lu ñuy wax rek la, waaye mbokkee buum ga wér nga xam ne mooy jokkale jullit ñi, mooy al iman.
mooy mu'min,
Innama al muminuuna ixwa. Gis nga loolu Yàlla sunu borom ne fa aslihu bayna axawaykum.
Tëjee ko wattaqullaha.
Sagam ay mbokk ngeen nag, kon waay waay defar leen mbokk gi. Foofu it gis nga Yàlla ñëwaat na feddali Naam, fa aslihu baynahuma, innama al mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum.
Feddali lu njëkk li.
Seetlu nga jokkoo gi am ci saa laay yi. Sagam jullit ñi ñoo di ay mbokk, kon nag defar leen mbokk gi. Nga dégg ci ni laay ji dafa ñëw di saxal ni mbokku jullit moo gën a cosaanu mbokku askan ak mbokku deret. Donte benn bu ci ne lu baax la, benn bu ne diine woote na ca, waaye nag mbokku lislaam saa bu dajee ak mbokk goo xam ne mbokku deret kase la, da koy folli. Buñ mënta ànd rek ji da koy folli.
Ji moo gën a dëgër mbokk.
Moo gën a dëgër. Fa aslihu bayna axawaykum. Waaw, moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi saxaaba yi bàyyi ko ca zaatu riqaa, ca yoon wa ay jafe-jafe am ci diggante ñaar ci saxaaba yi, kenn ku nekk yëkkati bocc jaasim bëgg a ànd ak ka nga xam ne moom la ab bokkal qabila. Keroog yonent dafa mer lool ne abi daawa al jahiliya wa ana bayna adhurikum. Ndax da ngeen di yëkkati ay kaddu, ay slogan yoo xam da ngeen wax naan kii maag moom bokkule, kii mooy saa waay, Te man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nekk seen biir, mu feddal li sëñ Xaadim waxoon léegi, wa alamu anna fiikum rasulallahi abi daawa al jahiliya wa ana bayna adhurikum.
ay awsaki axraji.
Loolu moo tax jullit ñi foofu yonent bi maanaam alxuraan dafa ñëw ngir yar leen. Sagam jullit ñi ay mbokk lañ, defar leen mbokk gi.
Macha allah Cheikh Moustapha, xam naa waxtu wi mi ngi ñuy xaw a xoj. Sëñ Xaadim, aaya jooju mu génn, bu fekkee amoo ci loo ci commentaire, dañuy ñëw ci ji ci topp directement rek, ndax aaya ji ñu génn dafa mel ni day confirmer ju njëkk ja.
Waaw.
Cheikh Moustapha ñëw na. Ji ci topp mooy yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawm asa an yakunu xayran minhum. Moom itam mel na ni aaya la joo xam ne mbiri penc mi yëpp a ngi ci biir, li ko yàq ak li koy defar lépp. Bismillah Cheikh Xaadim.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Du ma mën a ñàkk sof ay kàddu ci laay jee ndax solo si. Sëñ Xaadim, jullit ñi bu fekkoon ne aw say lañu, xam nga ne ku taxan ci àll bi ba am aw say, lii tax nga mën koo indi ci kër gi mooy ak buum goo xam ne moom ngay takke say wi.
Waaw, takkun.
Takkun. Gis nga takkun gi nga xam ne jullit ñi buñ doonee aw say moom dong moo leen mën a takk, nga xam ne genn matu du génn, mooy imaan.
Geneen buum goo xam ne da nga ko bëgg a takke sayu jullit ñi te du imaan, ñenn ñooy dugg, ñenn ñi duñ dugg.
Waaw. Say wu tuuti lay doon.
Wu tuuti lay doon.
Bu yonjax sax.
Waaw.
Du am solo.
Soo bëggee jullit ñépp nekkandoo ci wenn say wi, na nga leen takke takkanuk imaan.
Iman. Masha Allah.
Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ Madina, mu def sax li ñuy wax mu aaxaat, mbokkale diggante diw ak diw, te fekk sax ñoom ñëpp ñu ngi ci ngëm Yàlla.
Saxiix.
Gis nga nam defoon Saad ibn Rabi ak Abdurahman Awf, def ko ñeneen ak ñeneen, ñu mbokkoo yëg ne ay bokk lañ.
Waaw.
Mbokkoo googu nag am lum laaj, mooy fa aslihu bayna axawaykum.
Dañ ko defar.
Loolu gis nga Yàlla da koy wax di ko waxaat, mooy fa aslihu baynahuma jële ci Musaa doon wax. Diggante nit ak moroom ja, bu fekkee ngëm Yàlla leen boole, kenn wërta bàyyi seytaane dox seen diggante, ndax seytaan daa bokk ci liggéeyam mooy féewale, bokk ci ab liggéeyam mooy jaxase. Te ay nit dong lañ. Léeg-léeg nga ñaaw ci man njortu, léeg-léeg am loo xam ne dara warulu ko, lu may rek daa am noo jàppe rek te dem wut noona. Su ko defee loola nag bu ñu waxtaanee rek mën naa dañ. Wattaqullaha laallakum turhamun.
Masha Allah.
Ragal leen Yàlla, bul fàtte ne waxoon ne ko wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Waxaat na fi wattaqullaha laallakum turhamun.
La'allakum.
Ragal leen Yàlla ndax lee Yàlla yërëm leen. Kon yërmande Yàlla nit danga koy ame ci at taqwa.
Taqwa.
Taqwa nag ëmb na lépp, mooy jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi.
Bàyyi tere.
Yaa ayyuha alladina amanu ji nga xam ne moom la indiwaat, dafa indi ñetti yëf yoo xam ne jullit bu teew dañ lay tere nga di ko jëmee ci moom,
Jullit bu teew.
boo xam ne mi ngi ci barab bi fa duut.
Waaw.
Ca kanam mu indiwaat yeneen ñetti mbir yoo xam ne jullit bu fi néewut nanga ko moytu ci moom. Jullit bi nga xam ne daa teew, li ci gën a bari suxri yeeg boo koy def, ki nga koy def mi ngi fi.
Mooy mokke.
Yëjj,
Reetaan bi.
toppandoo aw doxiinam, toppandoo aw waxiinam, ak yoo xam ne dana xam moom mii ne moom nga bëgg a wax, dana ko xam.
Xeeti colaas yeeg
Gaaruwaale nga ci biir
estati yi nga xam ne dañ caa bëgg a wax dara yépp.
yëpp. Ah kay day dugg ci biir. Ndax tey jii gis nga tey koo xam ne daa dégg Xaadim Njaay am lu mu wax loo xam ne jëmewu ko woon ci jëmm sàngam, duututoon baaraam kenn, waaye yow am na koo bëgg a waxal, te xam nga ne moom jamono ji boo ko dugalee mu seetaan ko, loolu dong moo la ca neex.
Mu seetaan ko nga daal di koy jël.
Jigéen ñi dañ ko def lu bëree bëri.
Am na góor ñi ci bokk sax, góor ñi nga xam ne taxul leen a doy, ñu xaw a doy di ñoom.
Ah kay, ah kay. Moo tax suñu borom Yàlla di tere fii aw nit di yëjj seen moroomi nit.
Seen moroomi nit.
Laa yasxar qawmun min qawm. Daa di indi nag lu war a tax loolu kenn du ko def, mooy kee nga koy def mën naa am moo la gën.
Xasar.
Ñii nga xam ne tey dañoo toog fi barab di yëjji ñële, mën naa am ñële ñoo leen gën fa Yàlla. Asa ay yakunu xayran minhum. Loolu rek boo ci xalaatee mu gàllankoor la ba doo ko def.
Waaw.
Kii ma nar a suxriya mën naa am moom a gën fa Yàlla, ndax Yàlla na ku la gën fa Yàlla nga di ko suxriya, ndax loolu Yàlla na.
Ko defee sa bopp dina la doy sëkk.
Mu tekki wala nisaa'um min nisaa. Dañuy wax ne qawmun ji wax dëgg Yàlla maanaa day mel ne a qawmun alu xusnin am nisaa jawaykat ba doon wax. Qawmun buñ ko mosaana wax nisaa daana dugg,
Waaw, doyoon na sëkk.
waaye dañ leen a génnewaat ñoom, ndax suxriye ni ko góor di defe li ci gën a bari jigéen ñoo ko ëpp sax,
Jigéen jigéen ñoo koy.
ñoo gën a bari ñoom luñ koy def. Borom bi daal ne la ma doon wax fële mooy yéen ñii di yëjji ñii mën naa am ñii gën leen, yéen jigéen ñii itam toog di yëjji jigéen ñële, mën naa am jigéen ñële ñoo leen gën fa Yàlla,
Jigéen ñoom bokk nañ ci xaw ma ni ñu génnewaat leen, tuddaat leen ngir seen.
waaye dañu leen a génnewaat ndax dañoo ràññeeku ci bunt bi lool. Jigéen sëñ Xaadim Mënuñu ko wax dara ndax sunuy yaay lañu, sunuy bàjjan lañu, sunuy seeni càmmiñ lañ. Waaye bari na yëf de.
Waaw, ñu dénk leen rek. Ñu ko xanaa ñu dénk leen rek.
Jigéen dana toog di wax ak doomam loo xam ne doom ji moomu ko, bu jëm wi moo ko moom.
Bàyyi doom jàmm wala bàyyi ji sax.
Dégg nga? Jigéen dana toog di wax ak gone goo xam ne si daa yaroo fi moom, mu di ko yar, te fekk waxut ak moom, kii lay waxal. Kii itam dana ko xam.
Gar
Garbaasu dañ koy def,
gar mbaasu.
réxetu dañ koy def, ndaqum ganaar yépp dañ koy def, waxaale seen soxla.
Waxaale waxaale sa soxla.
Mën nañoo sax am ku ñu jël tudde ko aw tur, te fekk ne kële lañ ci jublu. Penn Njaay day wax dëgg war naa bàyyi nangam ak nangam, wax xam ne ko.
Abdou Lamine mi lu mu fi wut.
Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne si day yàq ay diggante. Am nañu tuddante wut ci kër gi, fekk ne bu ñu toogee am na yu ñuy waxante yoo xam ne léeg-léeg doo ko xam. Dañ ko daan def sax ci ay kàndang, dañuy dëbbu di wax te fekk dañuy dëbbu, loolu la ñuy wax kàndang. Nga xam ne aajaa nga ca néeg ba, waaye mi ngi dégg ne wu jëm wii yeewu njël di dëbbu mi ngi wax ak moom, mi ngi koy garbaas di dëbb, ma ñam sa kuur, ma ñam sa kuur, fekk ma ngay wax ak kële.
Ñu koy garmbaas.
Bu ko kee déggee boo lëgee day fayu.
Waaw.
Yëpp sa borom da koy tere. Ñoom jigéen ñi ci buntu bii nañ bàyyi xel bu baax li ñuy wax.
Lu am solo.
Mën nañoo yàq seen jëf ëllëg yowmal xiyaam, te fekk ci buntu bii rek la jaare. Kon sa moroomum jullit su teewee, li ci gën a bari boo ko bëggee ñaawal doo ko def fekk nekku fi, ndax du ko gis. Waaye yii ngay def nii da nga koy def fekk mi ngi fi, nga di ko jaar ci yeneen anam. Mu tegaat ci leneen loo xam ne moom tam dañ koy tere, muy lamz.
Wala talmizu.
Waaye li ci gën a doy waar, waxut wala talmizu ixwaanakum, dane anfusakum.
Lu waay def boppam.
Day mel ne kii nga nar a lamzu, day mel ne dangaa waroon a jàpp ne yaay moom. Te boo jàppee ne yaay moom rek, kon wax dëgg Yàlla nit du lamzu boppam.
Lam su mooy lan ci wolof?
Lamzu xeetu sikkal lay doon, mën nañ ko defee ci bët.
Bokkut ak ñelajo.
Ah kay, mën naa dugg ci biir. Lamzu mën naa nekk xeetu ngelaju, waaye wane sikkus nit te jaare ko ci sa bët bii, wala wane sikkus nit jaare ko ci saw làmmiñ, yëpp xeetu lamzu la. Maanaam wane sikk soo xam ne si danañ xam ne diw mii am na sikk. Mën ngaa dugg sol yére boo xam ne si dafa xaw a am nu mel, tilim na, wala daal am na fu ñu war a gaar ndax daa xar. Ah, man na maa am nu ma waxee noo xam dañ xam, dañ bàyyi xel sa yére bi. Am ñuy ree ba taqaajoo, fekk kii moo wax lu tax, te kii kat waxut ci làmmiñam, dafa lamzu rek.
Waaw. Baatu ox rek bu ko waxoon boole ko dara ci kanam gi mu tekki dara.
Mi ngoog léeg-léeg mu ŋannu sax fekk am na ko lu mu bëgg a wax.
Jàpp ne moom jëwut kenn wala jëfut kenn dara te fekk mi ngi def musiba.
Moo tax yëpp suñu borom da koy tere. Gis nga yii sikki la, ay sikki la yu bari woon ci arab yi, ci mujtama bi da cee bari woon lool.
Te yëpp day yàq penc bi.
Moo tax bu leen nangam wala talmisu wala am wala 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 rek lay wax.
Te ñëwat ne wala tanaabasu.
Wala tanabazu bil alqaabi. Suñ xaadim xoolal jamono ni mu bëree, wala tanabazu bil alqaab. Tanabus ñaara koy def ndax tafaul la. Mi ngi mel bu ñu ne tadaaraba mooy diwa ngay dóor, diwa ngay dóor. Da nga wax diw mii tur woo xam ne bëgg ko di ko ko wooyee. Ah, moom tam day wut turum lay wooyee.
Waaw.
Xoolal jullit yi tey ji, xoolal imaan gi Yàlla waxoon ne moonu boole. Daanaka pour nga gis mbokkum jullit muy tudde mbokkum jullitam ab jullit, faw rek mu wutal ko ay tur.
Loolu mu bàyyi ko day fekk koo xam ne moom tur woowu yow yaa ko kereel rek jox ko ko te moom tuddewu ko boppam.
Du moom ah, waaye bu jullit bu fekkee daa bëggut ko ko wooyee nii, bu ko wooyee, loolu Yàlla wax.
Wax dëgg Yàlla.
Lan moo tax nga ne for force nii nga may wooyee, te Yàlla joxoon ñu ay tur, sammaakumul muslimina min qablu, loolu la nu tuddee woon.
Wala tanaabazu bil alqaab. Pour soosu mu te tur yooyu yëpp saaru suxriya lay doon, reetaan reetaan lay doon, turi reetaanu lay doon.
Lan moo tax ñu wut ay tur yoo xam ne si sax xetu ah kay loolu lay doon. Foofu loolu kenn du ci tudd benn tur, waaye ci réew mi fi lañ dëkk.
Waaw, jëru ko xam nañ ko.
Ndax gannaaw Yàlla moom day tere loo xam nit ñi xam nañ ko. Te nag al alqaab bii gis nga ko léeg-léeg dañ lay jox tur, joxaat la tur, joxaat la tur, laqab bii joxaat la laqab bii, luñ jàpp ne mooy gën a naqare fi yow ñu jox la ko.
Ñu jox la ko tuddee la.
Loolu nag dana génne koo xam ne laqab bi mu yor ci lañ ko mën a xamee. Bu dee laqab bi ci moom, boo waxut laqab boobu duñ ko ci xam.
Waaw.
Donte laqab boobu xaw naa nuroog aw ŋaañi tuuti, waaye moom bañu ko moom ci boppam. Te itam ci lii lañ ko mën a xamee, ku mel ne al araj mën naa nekk tur sax.
Waaw.
Loolu moom suba du dugg ci biir. Wala al asha tur la, day firi ku bémpañ, wax du gis guddi, waaye kooku noonu tuddoon. Loolu ulama yi dañ ko ciy génne. Wala tanaabazu bil alqaabi. Sëñ Moussa, lii yow ak sëñ Xaadim, buñ xooloon mujtama yi ñuy dund, lii yàq na fa lu bëree bëree bëri.
Wallaahi lu bëree
Moo tax ginnaaw bu ngëm Yàlla amee ba noppi, nañ moytu al ismul fusuq.
Tur yoo xam ne tur yu ñaaw la. Turi
Tur woo xam ne si wax dëgg Yàlla dafa dàqonteeg iman, dafa dàqonteeg iman. Yaa yahudi, yaa nangam, wax wax ju xawat kii.
Moom kay moom.
Loolu baadal iman, loolu ñaaw na trop.
Waaw.
Loolu day wane ne bàkkaar la, ndax wa man lam yatub ji mooy wane ne loolu bàkkaar la. Kon ku ci nekkoon na tuub. Boo tuubut kat, jàppal ne borom bi nga la boole ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Wa man lam yatubu fa ulaika humu zalimun. Kon sëñ Xaadim, ñett yii jullit bu teew nañuy moytu di ko jëme ci moom.
Masha Allah.
Moo xam suxuriya la, moo xam lamzu la, moo xam attanabus bil alqaab la. Yooyu jullit bi nga xam ne sa mbokkum jullit la te nekk fi nga nekk, bu ko jëmee ci moom.
Yooyu bu ko jëmee ci Yooyu de Cheikh Moustapha, xanaa moom buñ sàmmante woon ak moom rek, réew mi moom yaakaar naa ne coow yu bëree bëri dina fi wàññeeku.
Wallahi Cheikh Khadim, jazakumullah xeyran ci wax dëgg Yàlla laaye ju màgg jooju ak sëriñ bi lim ci jox ci ay détails yu am solo, yoo xam ne ni dafa ñëw ngir defar penc mi, ni ñu ko waxee léegi. Maanaam daa ñëw ngir xeex ay aada, ay tradition ak i pratique yoo xam ni dafa feesoon ci pencum ceddo. L'islam bi mu ñëwee mu bëgg koo xeex, ndax sagam l'islam dafa ñëw fekk fi loo xam ne moo jiitu, Am yum fi ñëw ci aada mu bàyyi ko fi.
Mu ceddo gi.
Borom bi nag bëgg a tame, wane ne am na yoo xam ne bokku ci. Bu fekkee bëgg nañoo defar société bi, dañ ko xeex jële ko fi. Mooy yi sëriñ bi tudd yépp. Yëj ji sa mbokkum jullit ak sabote ko ak reetaan ko daa bokk ci yi gën a doy waar. Te kat loola mboolem ñu jàng lislaam maasa nañu dafa xaram ci sharia. Te malheureusement tey dem na ba internet bi ni mu tëddee, nga xam ni kenn ku ne am nga ci accès, nu la neex doxe ca, nu la neex waxe ca, ba am ñoo xam ne amaana loolu lañ def métier. Man ngaa fekke waxi sëñ Xaadim mii, sëñ Xaadim Jóob, muy wax loo xam ne contexte ba mu doon waxe penku la jëm, yow nga ñëw dog ko jëme ko sow.
Nga génn.
Su ko defee man mii déglu damay jàpp ne lii moom sëñ Xaadim mii diw sàngam lay waxal.
Man ñi ma jaaxal mooy ñu doyee de ñiy jël lu mel noonu di ko esthétique di ko yónneewaat.
Moo tax foofu sëñ bi Foofu ci laay profité di wax ni yonent bi alayhi salaatu salaam wax na jëf, wax ne wax ju rëy ci koo xam ne daa métier woo reetaan loo nit ñi te fekk du ca sàmm dëgg.
Loola moom.
Métier yi sëñ Xaadim bari na de, métier yi bari na lool. Menuiserie mi ngi fi, maçonnerie mi ngi fi, jàngalee ngi fi, lu bari ci ay métier yoo xam ni nit ki mën na ca sutura woo jubóog boroomam tabaaraka wa taala, ci lu dul di gor ay doomu aadama ak di saboote ay doomu aadama, def ko métier. Su ko defee foofu maa ngi jëmale ci mboolem kuy dégg sama kàddu ni képp koo xam ne dafa fekk wax joo xam ni wax ju intégral la, ju mat sëkk, na dellu ca ndey ja déglu loolee.
Mu déglu ko.
Soo ci gisee njariñu am koo ko yónni sa mbokkum jullit, maanaam yéene ko sa mbokkum jullit nga yónnee ko. Amma lépp lu ñu dagg te xamoo fus ko dagge, xamoo lu tax ñu dagg ko, xamoo lu tax borom doon wax, su boobaa na nga ragal sa borom ca loolee. Alimaamul Alusi ci Ruuxul Maani nee na toppandoo doomu aadama ci waxiinam baa ci doxiinam, lam jublu ci waxiinam ak doxiinam mooy luy tekki ayib, waxuñu lu baax.
Waaw.
Waxuñu lu baax. Alimaam Abu Daawud di ndonga alimaam Ahmad Ibnu Hanbal da koo bëggoon ba daan ko toppandoo ci waxiin ak doxiin. Loolu kenn waxu ko ndax loolu ak mbaax la. Gis nga loolu ak mbaax la. Waaye ñun la ñuy wax mooy toppandoo nit ki ngir ayibal ko ci waxiin, ba toppandoo ko ngir ayibal ko ci doxiin ak mboolem lu xeet ak loolu. Nee na loolu werante amuñu lu xaram la ci sharia te dugg na ci biir laaya ji.
Masha Allah.
Kon gis nga loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax jamonoy tey.
Moo tax ma ci insister.
Waaw.
Parce que fitna la tey. Xam naa nag boo jeexale woon ci laay ci mujj sëñ Xaadim jeexale ko mu ndax foofu la yem.
Waaw.
Su ko defee loolu dana am solo kon.
Kon waaw.
Ak mu jeexale ci.